Jooytu. Waaw, même ñu bëri ci diaspora bi, am na ñu jógee woon foofu ñëw soxla fi ay kilifa, ay ministres, yenn directeurs yi, mais mënuñu leen jot.
Mënuñ leen jot.
Waaw, dañoo mujj delluwaat bitim réew ak seeni mu ngi noonu. Donc loolu lu ñu war a jubbanti la nu mu gën a gaawee.
Wallaay dëgg la.
Waaw, nu mu gën a gaawee. Donc loolu moom nit ñëpp a ngi koy jooytu daal. Wala boog ñu bari ci nit ñi ñu ngi koy jooytu.
Ñëpp a koy jooytu.
Xëy na moom fi mu toll kàddum daa kowe rek, parce que ak organe bi mu nekk.
RTS.
Mais ñeneen ñi nga xam ne dañuy bëgg a dem gis leen, mu jafe leen, ñoo fi fees dell ci dëkk bi.
Très bien.
Waaw.
Imam, man bëggoon naa laa laaj en fait ci gouvernement bi. À part mu jàddit, kan moo ci sa xarit koo xam ne tout le temps yéen a ngi déggante?
Ci awma ci kenn.
Amoo ci kenn?
Déedéet, waaw.
Ah, lu tax loolu?
Yàlla xam ne dégg nga, awma ci kenn. Gis nga man.
Ba ci honorable député yi, ñoom Cheikh Thioro Mbacké ak Cheikh Oui.
Bizarrement. Bizarrement, nit ñi su ma leen ko wax sax duñ ko gëm. Gis nga ñoom Ousmane Sonko képp laa ci xam.
Cey.
Xam nga kañ laa ko gëj a gis? 2021.
Ah, loolu
Ba léegi gisuma ko.
Cey.
À part loolu mooy bi ma demee Bilbao, astaghfirullah, am na voyage boo xam ne maa ngi Paris, déggante nañ téléphone. Waaw, ak bi ma demee Bilbao, ma astaghfirullah, bi ñu demee Brescia.
Très bien.
Boobu wax nañ tel, mais boobu ba léegi gisee wuñu, déggante wuñu. Léegi ñu baree bari dañuy juum.
Dañuy juum.
Jàpp ñu ne nit mën na xeex yenn xeex yi te dara taxul nga koy xeex lu dul ay principe.
Wallaay dëgg la de.
Donc ñun dañoo gëm ne lii ñuy def, dañ ko def pour jaamu Yàlla. Bassirou Diomaye xaw ma ko.
Président.
Xaw ma ko.
Cey.
Benn yoon lañ dajee joxante loxo, mooy màggal gu mu ñëwoon kër sëñ Abdou Mbacke. Ba léegi, à part loolu, am na kenn ci conseil am ku ñuy wax Ousmane Baro.
Ousmane Baro.
Waaw, kooku moom sama rakk la, sama xarit la. Mais ba mu faloogul laa ko, ba mu faloo ba léegi gisuma ko.
Cey.
Waaw, jotuma ko téléphone. Comprendre nga?
Oui.
Ñeneen ñi nag dama leen xamul sax. Waaw, ay yeneen ministres yeeg Balla Moussa Fofana ñoo daje woon Brescia. Ci daje boobu mu ngi jógee Canada. Waaw, mais amuñu wo sequñu sax wootante.
Cey.
Yaa ngi dégg? Bon, à part loolu, ñen ministres yi daal, man xawma ci kenn. Abbas nag moom, Abbas léeg-léeg ñu jokkoo.
Meeru Ndakaaru.
Waaw, meeru Ndakaaru. Waaw, moom daal def naa daal ci ministres yi, moom moo ci gën a xaw a kii tuuti pour man. Ku ma xaw a gën a mën a wax mu tontu ma, bu ma ko bindee dina ma tontu.
Dina la tontu.
Su ma ko audio dina ma tontu. Bu dee nag député yi moom, xam nga dafa am ñoo xam ne ay doomu daara lañ. Daaraa leen boole.
Daara moo leen boole.
Waaw, comme ku mel ni Cheikh Thioro ak Omar Bamba. Ñooñu ak ñoom Cheikh Bara, ñooñu dañoo bokk daara ji. Ñooñu politique moom boole wuñu.
Boolewu leen.
Waaw, par force da ngeen di gisee, da ngeen di waxtaan. Mais gouvernement bi moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi lay wax ne kii nii sëñ Cissé mii nii, Bamba.
Bamba.
Waaw, ci ñi ma sopp la bokk. Mais mosuma koo gis. Waaw. Fadilou Keita mosuma koo gis. Waaw, donte demandé naa pour gisee ak moom sax, comme doomu Saalum la, ma dëkk Saalum. Mais ba léegi gisuma ko. Donc noonu la demee.
Très bien.
Waaw, man daal ku dul ku mujaddid bi.
Ku dul mujaddid.
Sequ ñu demante dikkalante, te moom it depuis 2021 lañ gëj a déggante, voilà.
D'accord, fi ñuy jeexalee mooy kàddu yi nga xam ne moom Mamadou Ibra Kane yëkkati na ko, mooy travailler au lieu de traquer. Loolu foor na de, yaa oustaz, yaa imam.
Mais traquer ci travail la bokk.
Oui.
Xanaa Mamadou daa fàtte lim jàngoon, mais jàpp sàcc ci liggéey la bokk.
Wallaay dëgg la de.
Wala kii dafa dof. Douanier lan lañ fiy jëriñ ak gendarme yi? Mais Mamadou, li nga jàngoon anam, gis nga lii ma lay wax a ngi ni, gis nga doomu aadama daf des fois dinañ wax wax yoo xam ne da nga naan waaye kii moom xam-xamam réer na ko de. Mais am na ñoo xam ne seen liggéey mooy traquer. Léegi da ngaa bëgg kooku dem tëdd moom toog.
Wallaay dëgg la de.
Mais bandi yi faw ñu jàpp leen. Ñi sàcc àllalu réew mi faw ñu jàpp leen, ñi rey nit ñi faw ñu jàpp leen. Traquer ci liggéey la bokk.
Ci liggéey la bokk.
Waaw, ki sàcc alal faw ñu dàqee la jàpp.
Leneen li mu wax moom mooy état Pastef.
Oui, d'une part c'est normal.
D'accord nga ci loolu?
Bien sûr.
Oui.
Man yàgg naa wax ne yenn ministères yi kenn waru koo jox ku bokkul Pastef. Parce que man révolution yi ma jàng ci àddina bi, bu ñu ñëwee ñoom dañuy indi seeni éléments yu bopp. Ñu gëm projet bi, gëm révolution bi, gëm xalaat bi.
Gëm xalaat yi.
Waaw. Waruñu ko jox kenn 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 koo xam ne gëmul xalaat bi. Loo baax baax, su fekkee ku gëm xalaat bi mu ngi fi mën ko, kooku lañ ko war a jox.
Très bien.
Tey Ousmane fi muy teg ñii ñëpp tey ñu bokk ci combat bi xeex, ñooñu la war a jiital. Looluy dëgg. État wu Pastef loolu ba àddina sosoo ba léegi, ñu ànd xeex, ñu nekk ñooy ànd gouverner. Macky Sall ñan la àndaloon? Àndul ak waa PS.
Àndul ak ñenn ca waa PDS.
Mooy waa Benno Siggil Sénégal.
Bennoo, dañoo bennoo siggil Sénégal, bennoo sëggal Sénégal, waaw, bennoo sàcc Sénégal, bennoo alak Sénégal. Loolu lañ def. Donc loolu du xas, lu du xas.
Du xas.
Dëgg la, Pastef ñoom ñoo war a gën a théoriser lii nga xam ne mooy seen révolution bi. Ñu théoriser ko mu leer ci bopp nit ñi. Par force ministères yi yëpp, intérieur, justice.
Justice.
Yooyu noonu yëpp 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 yëpp, finance, économie, yooyu yëpp seeni élément ñoo fa war a nekk. Loolu mooy dëgg.
Très bien.
Voilà.
Jërëjëf yaa imaam. Bëgg naa itam ñu taxaw tuuti ci inondation yi nga xam ne moo am ca Touba. Lii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mbëbët a def, waaye itam gis nañu ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wi ni mel di Cheikh Tidiane Dièye, moom mi nga xam sax dafa lancé benn plan d'action d'urgence foofee ca Touba. Plus de 130 millions de francs CFA, lu jëm itam ci pompe, camion, ba ci waa armée ak gendarmerie, ñëpp daal di mobiliser wu. Cheikh Thioro Mbacké doon na ko wax lu jëm ci inondation yi, nee na d'ici at yi di ñëw buñ ci jógul dina gën a doy waar. Lii ministre bi bëgg a def, lii président bi bëgg a def, askan wi lan moo war doon dëgg-dëgg seen taxawaay ngir inondation yi, même bu jeexul foofee ca Touba, mën a wàññeeku quand même?
Waaw, dafa am loo xam ne dafa jar a bàyyi xel, Alburaaq. Gis nga inondation lii, dama bëgg Sénégalais yëpp bàyyi ko xel. Mooy du Sénégal kese la.
Du Sénégal kese.
Te day yokk ci àddina bi. Day yokk. Inondation day gën di bari.
Day gën di bari.
Waaw. Léegi li fi des rek mooy fagaru, xoddeeku ci ba nga lakkaleegul.
Très bien.
Man de gis naa inondation boo xam ne daaw Espagne. Mais dañoo dem ba ndox mi tëleen. Dañu mujj immigré yi, africains yi ñoo mujj bokk si ñi leen di jàppale ci liggéey bi. Di ngecc ndox meeg di def yi beneen affaire. Dégg nga, am na foo xamante ne seen buuru Espagne bi dafa ñëw, population bi dañ doon sànni ay kii ci oto bi ndax mere ko. Tellement que ndox mi ak taw bi ni mu leen def dafa ëpp, li mu yàq dafa bari. Loolu fépp la ci àddina bi.
Fépp la ci àddina.
Waaw, boo xamee ne fépp la nag, loolu affaire amul affaire politique. Affaire volonté la ak yéene bu rafet. Nga liggéey te Yàlla tax, def te Yàlla tax. Inondation bi day yokk. Day gën di am, mais nañ ko sàkkal pexe. Jàpp naa ne la Cheikh Thioro waxoon, daf doon wax ne milliards yi ñu wax ne dugal nañ ko Touba, buñ ko jëndee woon ay serviette nga ci rek mën naa ngiisal ndox mi.
Ngiisal ndox bi.
Waaw, donc ak Cheikh Tidiane Dièye nga xam ne ku mën a liggéey la, ku am xam-xam la, ku am yéene la. Loolu suñ ko gënee jàppale, incha Allah bu lépp dañul tamit lu bëree bari dina wàññeeku. Waaye inondation moom at yii nii, ku la wax ne mën na ko fee jëlee, loolu da lay nax.
Da lay nax.
Déedéet, wàññi ko rek moo mën a am. Àddina bi lépp a soppeeku.
Wallaay, lépp soppeeku.
Xoolal, Fu daanul taa day taa, fu daanul tàng day tàng, fu daanul taw day taw. Dégg nga, tey bu ñu demee ba dëkk Europe bi tey di dem ba yegg ci 45 degré. Yow fan loolu kan moo ko mos a xelaat? Tàngaay woo xamante ni ñun africains yi sax xamuñu ko.
Wallaay dëgg.
Tey moom ngay dégg France, di ko dégg ci dëkk tubaab yi, léppay soppeeku. Donc ñun ñëpp nañ joxante loxo, armée bi ñëpp, population yi ñu joxante loxo, jàppalante pour xeex inondation bi. Mais duñ ko bàyyee état kese wala nangam ak ñëpp a ciy def seen doole, def si seen xam-xam.
Wallaay dëgg la. Jërëjëf yaa imaam, ñu ngi profité bu baax ci occasion bi nuyu itam bu baax Serigne Mohamed Diaw. Moom daf ñuy topp tout le temps ci jotaay bile. Moom nag ba nga fekk baax foofee ca Touba Madiana 2, nekk soldaaru Serigne Mohamed Lamine Cissé, nekk borom xam-xam itam, borom jaaru bi, borom xalima gi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel bu baax, di nuyu itam ña nga nekkal foofee ca Touba Madiana 2, waa groupe bi ñu ngi leen di ziar bu baax. Jërëjëf yaa imaam, kontaan nañu bu baax.
Jërëjëf.
Ci jotaay bi, comme que yaa oustaz dafa daw tey.
Alaaji daa daw.
Alaaji.
Waaw, waaye tegal ko place am foofu rek.
Alaaji daw na de, ay sees baa ngi nii de.
Waaw, sees baa ngi koy xaar.
Ak foo ñu mën a seetaanee, sa sees baa ngi nii, kenn toogu ci.
Xaar, waaw.
Voilà, jërëjëf.
Rabbuna karim. Jërëjëf, am mbégte bu baax a baax.
Jërëjëfati.
Di nuyu ñi ñu doon seetaan yëpp, fu ñu mën a nekk ci àddina bi, biir réew mi ak bitim réew. Ñu yokk ñaan yi nag.
Allahumma amin.
Ñu yokk ñaan. Waaw, am na loo xam ne Yàlla rek ko mën. Waaw, nañu ñaan.
Nañu ñaan.
Waaw, ñaanal Yàlla réew mi.
Wallaahi.
Ñaanal Yàlla nguur gi. Ñaan Yàlla mu def tawfiix.
Allahumma amin.
Yokk sutura. Xéewal gi baawaan ci ñëpp. Réew mi naat.
Wallaahi.
Réew mi tegu ci yoon.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf yaa imaam. Profito itam Ndokkelaale bu baax Rokhaya Khadijatou Guèye, suñu doom ji nga xam ne dafay anniversaire tey jile. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla suñu borom gën ko kattanal, wéral ko, moom ak yaayam ju baax ji nga xam ne man ak moom yàgg nañu lool. Rokhaya, joyeux anniversaire, ñu ngi lay ñaanal bu baax, di ñaanal itam Awa mu yaa booy Aïda, moom itam tey la anniversaire am. Bëri na ci ñi nga xam ne ñi ngi ñuy bind boobaak léegi di ko ñaanal, di ko souhaiter mu yàgg di ko fêter. Nit ku baax, nit ku diiñ, bëgg lool itam suñu yaay ji nga xam ne moom mooy Cheikh Aïda mu Baye, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ndiayta Seck, madame Ndiaye, moom itam bokk na ci ñi nga xam ne dañuy anniversaire tey jilee, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Madame Ndiaye, ñu ngi lay ñaanal nga dund lu bari, suñu jeeg bi, jeeg jàmm ak njariñ. Am nga suñu jàmm, am nga suñu njariñ. Itam ñu ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg di ko fêter au côté ci sa jëkkër ju baax ji, waaye itam ci sa famille bi nga xam ne dañoo ànd ñoom itam, ñoom ñëpp di la ndokkeel bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun. Fallou Domoda fekk baax foofee ca Linguère, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, mbokkum yaayum Mafal Diop Ndiaye ak Ousmane. Nuyu nañ la bu baax, di la ndokkeel bu baax itam ki nga xam ne moom mooy Cheikha Khadija Camara, man képp man dong, ñu ngi koy nuyu bu baax. Loolu su ma ko waxee am na fu mu mën a dem. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, Cheikha mu baax mi, Cheikha mu gën mi, Cheikha mu yaakaar doyloo itam ki nga xam ne moom mooy Baye Mamour Issa Diop Ruxulaahi. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Merci à Penda pour la réalisation. Jox leen rendez-vous suba bu neexee Yàlla suñu borom.